Jëf Lamine, jërë ngeen jëf internet yi ak auditeurs yi déglu RFM 94.0. Ñu ngi kontaan ci yéen bu baax a baax a baax. Fu waaye mën na nekk rek, ñu ngi lay bëggee. Jaajëf Yacine Pouye, jërë ngeen jëf. Ah, ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax. Maa ngi lay nuyu sama waaj Mamadou Mohamed Ndiaye. Man li may wax ni ndax mu ngi génn. Ah, mu ngi. Ah, ayca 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 Ndiaye, maa ngi siyaar bu baax.
Jërëjëf Aba, mu ngi génn bu baax. Maa ngi lay delloo nuyoo bi, maa ngi nuyu Passepartout, maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp.
Am na solo Pass.
Salaamaaleykum, ziar naa la, ziar Aba, ziar Ndiaye, ziar ñëpp ñu ngi déglu.
Ayca, yaakaar naa ne Ndiaye da ngay dem ci partenaires yi wala.
Waaw, comme waxtu wi toll na fii, dañ leen di jéggalu, di leen gërëm nag, ñu ci mel ne établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère yi indi gaamu vite fait bi, indi savon King, indi crème épilatoire vite fait. Gërëm Optique Vision Plus Sénégal ci lunettes yu baax yi, garantie te accessible, marque téléphone bii di Mion également, marque bu mucc ayib, téléphone ak tablette. Gërëm également Touba Darou Salam distribution, Touba Darou Salam distribution yi indi dolkaay. Jéggalu nag parce que fan yii yëpp bu ñu joxee seen numéro dañ ciy juum. Mais numéro bi nga xamante ne daal moom la ñu mën a jokkoo ak waa Touba Darou Salam distribution mooy 77 417 54 64, 77 417 54 64 wala 77 549 03 20, 77 549 03 20. Ababacar.
Ñu ngi leen di jaajëfal ñoom bu baax a baax, suñu partenaire parce que yaakaar naa ni li xalaas la ndax.
Waaw, bu rëy.
Ah.
Bu rëy.
Xaalis lii day moom bu dee xalaas tamit ay dëgg yu wér péng la. Ak xaalis des koy liggéey.
Waaw, loolu de wér na.
Ndiaye.
Waaw.
Waa ji dem Mali la, Mali la dem yow. Dafa liggéey, am fa liggéeyam bu baax. Comme li ñu daan wax fii rek, mais gars yi dugal ko Ndiaye circuit boo xamante ni waa ji lekk nañ ko fa 4 millions et quelque. Te moom ba léegi nii, ba léegi mi ngi jàpp ne moom mi ngi gisanteeg ay jinne, mi ngi jàpp ne mi ngi gisanteeg, maanaam mi ngi ci lu légal.
Moom fu mu nekk Mali?
Ñibbisi na.
Ah, mais Mali lañ ko defee.
Waaw.
Ñu ko
Mais moom jàpp na ne moom ay jinne la ko séqal moom dëggantaan. Di nga ko dégg ci wax ji.
Lan moo ko dal?
Waa ji dañ ko boole ak ay jinne, tegal ko valeur su 57 millions, 56 millions, ba moom mu compter ko boo xam ba mu nekk 56 millions par paquet. Ñu koy laaj xaalis muy indi, ñu may ko fa jabar junne comme ñu fi jaaroon. Jabar ja tegal ko 70 kilos or ne da ko koo may pour njegenaay.
Kan moo ko may?
Jabar junne bi. Njëriñ waaj daal saay.
Lan moo tax mu jékki-jékki rek ma may ko ay 70 xaw ma lan or? Xanaa daa bég ci moom.
Xam naa.
Te jabaru jinne bu dee ba kontaan ci yow, xam ne ay jinne dugg nañ la.
Ndiaye, déglu
Kay bu dee ba jabaru jinne may la ay or ndax dafa bég ci yow, nga xam ne ay jinne dugg nañ la. Nan déglu.
Benn jour dañoo toog suba teel, ma xëy place ba, man teeru 217 la, ma xëy place ba, sama benn copain malien, kooku moom ñoo doon ànd Mali, Yàlla boole ma ak moom, waa ju baax la. Ñu daan ut daal di ànd di ut ensemble. Am na yoo xam ne ànd nañ ko ut mu réussir ma ak moom. Léegi nag bii ñu mu gis ko, bon, mu ñëw na ma comme que yow am nga moyen te man awma ay moyen, am na kuñ gis moom dafay def ñaan naflu bara, naflu bara ci bambara mooy ñaan pour nga am alal. Ma ne ko ah, ñun de ndaw luy liggéey lu ne de loolu ngay wut, am la ñuy ñaan. Donc comme loolu demee na noonu, ah waaw, léegi amul problème, léegi nañ dem ñu xool ko. Ne ma waaw, moo tax ma woo la pour nga ñëw ñu dem fa. Biñ fa demee, waa ji biñ ko nuyoo, dañoo njëkk a tase ci benn côté, ñu nuyu ko, mu fay ñu. Après ñuy waxtaan, mu ne moom mu ne ñu ñun suñu alal directement la, léegi lay ñëw, léegi lañ koy gis. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko léegi nu muy demee? Mu ne ma fa alal ji fu muy jugee? Mu ne ma ci ndox lay jógee. Ma ne ko ndox? Mu ne ma waaw. Ma ne ko ah, par curiosité ma ne bon booy nañ dem ñu xool. Léegi xam nga ñoom dañoo muus. Mu ne ma da ngay jël 50 000 nga may jox, bu àjjuma ngeen ñëw. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko booy nañ dem kër ga. Ñu dem kër ga, ma jël 50 000 ñëw jox ko. Mu ne bu àjjuma ci guddi nga ñëw, ngeen ñëw. Àjjuma ci guddi ñu ñëw. Biñ ñëwee ñu toog, léegi ñu dugg ci néeg bi, dugg ci salle bi toog. Mu ne ñu yegg si leen ci biir. Ñu yugg ci biir, ñu toog waxtaan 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 ba mu yàgg, mu ne ma, mu ne kan moo soxla? Ma ne ko man de soxla na. Ok, kan la ci sa tur di dem? Ma ne ko man. Léegi mu téye kurus gi, wirde wirde, tudd ma, ne ma ñaata nga soxla? Ma ne ko man de pour commencer 20 millions de soxla naa ko. Mu ne ma 20 millions tuuti na di. Ma ne ko ah, man moom laa bëgg pour commencer. Loolu yëpp par curiosité, maa ngi testé. Dugal naa 50 000, nee naa garaaw, 50 000 yàqaluma dara. Léegi mu wax.
Wax ne diw tudd diw sant diw 20 millions la soxla, indil ma ko léegi. Loolu làkk biir la def seeni ñaan, def seeni jat, seeni wax, affaire yooyu daal. Nañu génn leen, nañ leen génn, ñu toog ci salle bi. Ñu génn toog ci salle bi. Ñun daal dañoo toog 5 minutes après rek dégg benn bruit ci biir néeg. Baw ma xool ci suuf, maa ngi gis safara suy tàkk, safara su bleu mu ngi tàkk di tàkk ba mu yàgg. Léegi après safara si fay, bi safara si fayee waa ji jóg nañu da ngeen wax alhamdulilah ñetti yoon. Ñoo alhamdulilah ñetti yoon, mu ne taxaw leen ci bu ñu taxaw, mu ne nuyoo leen ñetti yoon balaa ngeen a dugg. Ñun nuyoo ñetti yoon, am ku ñu fay ci biir, te ñun bi ñuy génn kenn nekku ci biir néeg bi. Ñu ngi fa fekk waaju gàtta gàtta gàtt, sol lu weex tal, toog lu gàtt la, baat bu diis la yor nag, buy wax comme ordinateur. Mu ne ñu wax leen alhamdulilah ñetti yoon, ñu wax alhamdulilah ñetti yoon.
Xam nga dayaa jàpp nañ moom la mu fekk biir néeg bi du nit.
Du nit, waaw.
Nee na ko wax alhamdulilah, mu ne alhamdulilah.
Ñetti yoon.
Déglu.
Mu ne ah yéen de aw duwaaw déndo mooy ñun doom yu am ñaan lañ. Mu ne ko ah, mu ne ma waaw, parce que yéen ñi de Yàlla, yéen ñu Yàlla boole de, sant leen Yàlla bu baax, waxaal leen alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu wax alhamdulilahi rabbil alamin. Mu ne ma diw, ma ne ko naam. Mu ne ma yow yaa soxla lii. Mu ne ah, mu ne ma kontaan, 20 millions nga ñaanoon waaye indi nañ la 56 millions. Ma ne ko ah, mu ne ma kontal, ma compte ko muy 56 millions, paquet par paquet ci valise yi, maa ko compte delloowaat ko ci biir. Léegi nag mu ne ma dafa am procédure, da ngay indi 7777 foofu lay procédure bi commencé. Ma ne ko kañ laa koy indi? Mu ne ma alxames. Ma ne ko waa baax na, alxames ma indi ko. Mu defaat la même chose, ñu dugg ci salle bi fekkuñ fa kenn. Mu wirde wirde wirde, waa ji ñëw. Moom rawxaan la, loolu moom c'est vrai, man dama ko gis ak suma bët, gis naa ko suma bët. Waaw, ci biir procédure bi sax waa ji nga xam ne nii moom moo ñu doon diriger, ñu koy wax Salifu Dumbuya, moo njëkk di ñu diriger. Jinne yi dóor nañ ko, mu toog na un mois mënta wax, ndax dañ nañ ko wax génne sacrifice, génnewul sacrifice yi ko jinne yi laaj, parce que nee nañ ko liggéey bi bala ngay commencé da ngay rey xar sarax, génneel ñu ko, te def xaalis bañ ko joxoon da koo lekk. Pour loolu dóor nañ ko un mois mënta wax, mënta liggéey, mënta dem, mënta dikk. Beneen waay chefam fekk mu ngi Guinée, moom lañ woo mu ñëw, moom moo ko faj suñ kanam la ñun ñii. Naa guddi googu man lañ yónni, demal nga jëndi nen, ñu jënd, ma jëndi nen. Waaw, ñëw ñu toj ko ci boppam bi, boppam baa ngi nàcc, gémmiñ gaa ngi nàcc fépp, maa ci teg sama bët, jinne ko dóor, ndax dañ ne ko génneel sacrifice bi, génnewut ko. Procédure bi continuer, ma indi loolu 7777. Bi ñëwee ñu ne ñu xaalis bi yéen a ngi nii, ñu bindal ñu saafara jox ñu, da ngeen di dem sangoo lii d'abord, ndax alal ji ku muy dugg sa yaram, sa yaram dafa war a set. Jinne yi nag ay julli lañ. Léegi ñu dem, léegi ñu waxaan, mu woowaat ma, ma ñëw, ñu ne ma da ngay indi 80 000, 16,000. Ma dem indi 10,006, 10,006 yooyu lañ def saafara jox ma ko. Ba ma ko sangoo nag laa tàgg, dañ koo lakk suma kanam, def ko sunguf, def ko saafara, jox ma ko. Ba ma ko sangoo laa tàggoog suma sago si. Diggu guddi sax buñ ma fëggee woo ma laaj ma dama koy indi 120 000, 500 000, 250 000, ba li ma dencoon yëpp jeex. Benn tailleur 217 buy embauché, yor ma suma atelier bopp. 4 millions 600 lañ ma lekk. Dem nañ ba may ma soxna, soxna si ñëw na, gis naa ko, nuyuwante nañ, waaye fa lañ yem ma ak moom.
Dégg nga Abba ci wax ji mu ne 80 000 la leen jox, ñu lakk ko, def ko saafara mu
jox ko mu sangoo ko. Nee na bi mu ko sangowee ci la moom ci la gëj a xam li xew. Luñ ko laaj rek mu jox.
Lakkuñu xaalis ba de. Déedéet, ay këyit la ñuy lakk rek. C'est-à-dire am na fooy toll ci affaire yi ni Njaay da ngay gërëm.
Mais par contre kii ñi mu amal affaire, buñ dul ay jinne it soriwuñ ko.
ay Professionnel lañ de.
Yow Njaay, mooy li xew Sénégal fii.
Non, li moo gën a garaaw.
Dam lay wax, ah, am na ñoo xam ne ñu baal ma, seen cër day manqué, seen cër day manqué. Ñooñu la ñuy utiliser, wala yenn nit yi nga xam ne yenn taille la ñu am, ñoom la ñuy utiliser ci affaire yi nii. Ah Njaay tamit, yow Njaay, corniche bi fii kuñ ko fi defoon fii.
Waaw, d'accord, mais
ndaw Ndaw si dugg ci biir ndox mi.
dafa gën a set.
Non,
Ndiaye dafa la bëgg a wax ni lii dafa gën a set.
Moom laa lay wax nag.
Te dafa gën a Te dafa gën a compliqué. Déggoo mu ne ku ñu sàkkaloo woon sarax respecté wu ko, jinne yu dóor ko, mu ne sama kanam.
Moom laa lay wax, ma ne benn jinne dóoru ko, ñam àndoon ñoo ko ay Njaay ay dir la rek.
Ndiaye, lii bu élément pass yi demee ba jeex naa la wax benn anecdote bu ma ci am de. Bu ma fekkee.
Ay Kon ñu dem balaa allo président.
Léegi Njaay, xam nga sangoon na garab ga, léegi nag may nañ ko jabar.
Dégg naa ko, mais nee na ba mu ko nuyoo fa la yem ak moom.
Du am nag.
Jox ñu.
Parce que jabar ji day korite, day tabaski, da koy xottil.
Jabari jinne ji.
Waaw, xotti yu cher.
Eh waay, kii gis na ay jinne yi.
Te déglu.
Ay ca.
Gannaaw si loolu gars yi dolli nañ ci 70 kilos or. Gis naa ko, 70 kilos or yi tegee nii, ñu ne ma soxna si moo la ko jox tegenaay.
Waaye toujours laaj bi ñu may laaj li mu gën a tuuti, dañuy xaar xaalis buy maanaam saafara sos bi ma ko sangoo dafa def ak ñoom contact direct. Xaalis bu naan teg bu ma liggéeyee bañ fay ma, su xaalis bu naan tegg suma loxo yi rek woo nañ ma téléphone kar muy guddi muy bëccëg. Ah sawaay diw, ma ne ko ah, mu ne ma ah soxla nañ tey 400 000 wala soxla nañ tey 300 000. Noonu lañ ma nekk di ko def di ko def ba mat 4 millions 600. Génnee nañ ma, génneeloo nañ ma saraxu xar, génneeloo nañ ma saraxu nag, génneeloo nañ ma lu ne. Léegi nag ba benn jour ñu ne ma da ngay indi 350 000 ñu takkal la jabar ji. 1 million lañ ma laajoon sax, ma ne leen ooma loolu. Ñu ne ma kon indi tur, ñu koy wàññi di ko wàññi ba ñu ne ma indi 350 000, ma yóbbu 350 000. Ñu ne takkal nañ ma soxna si, soxna si di ma woo moom it di ma laaj. Léegi bu tabaski jotee buñ ne bu ne day xotti, moom daf ne ma xotteem di noonu, moom xotteem day dem ay 250 000. Mu ne ñoom seen xotti bokkul ak ñun suñu xotti, dama koy joxe. Léegi biñ demee nag ba ñu ne nag tey nag la ñuy libéré xaalis bi 56 millions yi, ñu laaj ma 400 000, ma ñëw indi 400 000 yi, ma toog ñu toog ma yëkkati 400 000 yi compte ko. Boobu moom jinne ji ci boppam moo ko récupéré, intermédiaire bi récupéré wu, parce que xaalis yi ma daan joxe intermédiaire bi moo ko récupéré. Léegi ñu ne ma tàllalal sa loxo ñu ñaanal la, ngeen jël xaalis bi yóbbu, tàllal, ñu ubbi valise xaalis bi ne ma tàllal ak or bi, ne ma tàllalal mu tiim ko. Hey, gars yi dañoo am doole, gars yi ils sont trop puissants. Ma sukk tàllal sama loxo, ñu ñaan ñaan, man li jet bi ñu daan jet ak ñaan yi ñu daan ñaan sax mujj gi damaa dem ba këru ko ñaan tëfli raay sama bopp nag ne ma léegi da ngay dem indi 100 000 ñu libéré. Ma ne leen ah yéen ngeen wax ne nii bu ma indee 400 000 ngeen jox ma affaire yi. Tey ci tey ji indi naa 400 000, ñaan ngeen ma ba ngeen bëgg maa laajaat 500 000 instant bii nii. Man xaalis ma amoon yëpp jox naa leen ko. Ñu ne ma demal nga indi ko, demal nga taaba taaba ko. Waaye nag ñoom dañ lay génneeloo sarax yoo xam ne boo ko génnee rek da nga am xaalis boobu. Ñoom même buñ lay poussé sax ne la demal lebi, dañ lay poussé ne la demal lebi, da nga ko am. Booy dem di ko am. Léegi nag bi ma lijjantee 500 000 yooyu indi ko, parce que man xaalis bi je suis aveuglé par l'argent et kii bi ma sanguloo woon noonu affaire yi saafara boobu noonu. Loolu bi mu paasee nag ñu laajaat ma, ma xaw a insister tuuti. Bi ma xawee insister, Yàlla mi dara tëwut. Benn jour maag suma copain bi ñu ànd di dox nii. Man dem nañ ba nga xam ne nii génnee nañ ma kër gi may luye, tëj suma bagage yi ci biir kër gi, ci biir néeg bi, génnee ma may fanaan ci biti. Benn paa nag woo suma benn xarit, ñu toog foofu noonu di waxtaan. Bi ma jógee mu ne ko sa xarit bi de naa ko dimbali. Mu ne ko boo ko gisee de da nga naan jeexalul dara de. Mu ne mu ngi ci problème, mu ngi ci ay difficulté. Am na fu ñu ko dugal foo xam ne ku ko génnewul dina sonn lool. Sa waa ji ne ko ah, mu ne ko waaw, mu ne ko ah loolu koy kon dimbale ko ci gaaw. Léegi après bi ma ñëwee ci la ma expliqué moom paa bambara bi yëkkati benn saafara jox ma ne ma sangoo. Man naa dama ko sangoo rek mel ni dañoo muri suma bët yi. Bi ma sangoo saafara bi tey ci ëllëg sa bi ma demee fekkuma leen fa, ñoom dañoo toxu. Ba léegi tegantuma ak ñoom bët, seen numéro yi maa ngi ko yore. Waaw, léegi nag moo tax moo waral ma ñib si Sénégal. Waaw, ñib si naa Sénégal toog instant bii nii.
Daa dégg.
4 millions la ca ñàkk.
4 millions et quelque, 4 millions 800 wala.
Li nga waxoon de moo am ci njëlbeen ba, xaalis dañu koy liggéey.
Ah.
Mais boo bëggee mu yomb da nga ciy mujj ñàkk sax, parce que xoolal moom lim ci ñàkk. Ba léegi gisaatu leen, xamul fuñ mujj.
Ñibbisi na Sénégal.
Kii dafa ñëw.
Daa ñibbisi.
Waaw non, moom koy wax na ko. Mais
Daa siisu ñëw toog. Njaay nag wax jee fi nekk rek de, waaye ah Aba sa anecdote lan la?
Ku ñu dóor Njaay boo yeewoo doo xawma lan la, mais da nga dootul bëgg dara ci àdduna.
Da ngay sàppi.
Moo tax mu bàyyi lépp la mu amoon, xam naa am fa ay bàyyi fa ay crédit yoo xam ni endetté.
Dama ne la Njaay.
Ku ñu nax moo ku ñu cambriolé yam.
Sa àdduna di tukki.
Ba bis bi di dellu si waat da ngay mel ni ku réer.
Njaay, man damaa gis koo xam ne ko wér lañ ko jox ab wér, ne ko boo jullee gée ba naafila ba julli safa huit ba pare na ngay wér. Bu dee wér bi niñ la ko joxee yépp aw na yoon, balaa fajar gi ñuy nodd fajar, nodd gu njëkk gi, yow da ngay gis. Mais moom dafa gis moom.
Lu mu gis?
Day wér ñu ne ko xaalis day dugg sa kër. Njaay muy wér di wér, mais erreur bi mooy xaalis bi ci conteneur lañ ko def. Conteneur bi fil buntu kër gi tël ba pare di arrière, au lieu mu ñëwee ci fi bopp conteneur, mais ci ginnaaw ubbeeku.
Kanam.
Xaalis bi di wadd, moom mu gis ni xaalis bii moom mu kon di wér. Xam nga tey Njaay buñ la joxee wér duñ la wax ni ñu koy wérdee. Wóoru tamit wér dafa am fu mu yem. Dañ ko ni wér la ba xaalis bi dugg si, moom xaalis bi au lieu mu arrêté bi xaalis bi dugg see, mais dafa continuer di wér. Mais arrêté na wér bi, moom mu ngi naan oto bi arrière. Oto bi arrière, mu naan ko arrière, oto bi arrière, mu naan ko arrière, oto bi, mu naan ko arrière, oto bi day arrière ba tànc ko moom mu faatu. Nii la yem ci xaalis bi, nii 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 naan ko arrière.
Dama la benn affaire kii Njaay. Njaay.
Non.
Am na fii nii ah koo xam ne mi ngi ci problème yii nii, mi ngi kaso fi mu nekk nii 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 nii.
Société bu mag la yoroon, la jiite woon fii Sénégal, ci cadre la bokkoon. Kii lañ ko dugal, dóor ko ci 64 millions.
Laa ilaaha.
Xamul fan la koy expliquer.
Wuy ma, avance.
77 150 17 17.
Au lieu de arrière, avance.
Wuy ma, Ndiaye, Ndiaye, Ndiaye.
Nañ dem ajjalamin.